Di rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias. 7 waxtu dem na ba teg 30 simili ak seeg yéen ci xibaaru ngoon gi. La ca gën a fës, grève bi transporteur yi dogal 17 ci weeru août, xaajaloo gaa nga cay gën di tar ca Petersen. Bu ñuy jàppee ni ñëpp ca war a topp ci réew mi ba mu daj, am nañu gisul seen bopp ci 27 poñ ya ñuy revendiquer. SYTJUST ne du dara lu juddu ci ndajem ak ministre de la Justice. Sartoti nañu noonu kon nguur gi ni ña ngay jëm ci ñetteelu plan d'action. May nañu leen ab àpp, su dara feeñul danañu yëngu yëngalati. Naqarlu nag na gouvernement bi doxalee ak ñoom ci seen grève bu weesu, wuti ay gendarme yu leen di remplacer ci seeni poste. Coow bari fan yi ci marché yi, commerçant yu HLM xëy banque seeni loxo ab diir, nee nañ dootuñu fay taxe mbaa patente fekk chapiteau ya mairie ba def ca boori taliba jógu fa. Lu jëm ca marché Castor, ña dëkkee ca wet ga ñoom it ña ngay naqarlu coono bu ñuy daj booba dëkkandoo, coono la leen di jural. Fële ca diwaanub Thiès, marché central, ñoom doxub ñaxtu la ñu daal di yamal. Mairie nord la ñu jàpp ni dafa dëkkee di leen yabalal ay agent ñu leen di yëkkati. Rio 2016, basketteuse ya di daje Canada, ñu daanu kon seen ñaari match yi jiitu haute compétition yooyu ak nañu ca yamalee amee ay jafe-jafe ñoom suñu athlète. Loolu mooy gëstu tey ji, ponk yaa ngoog nis tuut ñu yaatal ko. Dellu rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Grève transporteur ak conducteur yi ñu nas ko 17 ci weeru août bi, ñëpp bokkuñu ca gis-gis. Bu fekkee ne am nañu noppi ngir soobu ci boobee banque loxo, ndax seeni revendication ñu tënk ko ci 27 poñ, bokk ca yenn woto ya douane tegoon loxo. Am na ñoo xamante ni ñoom ànduñu ci la ñu jàpp moo di nii loolee ñuy revendiquer gisuñu ci seen bopp, ba tax na boobee grève it duñu ca soobu ca Petersen. Ku ca ne ak sa gis-gis, sa Maymuna Njaay.
Teg loxo gi waa douane teg loxo seeni daamaar yi nga xam ni da doon daw, oto yi nga xam ni nee nañu at yi ñi am méngoowul pour mu dugg fii ci Sénégal. Jafe-jafe yi ñu am ci wàllu assurance bokk na ci 27 poñ yoo xam ni moo féewale transporteur yi nekk ci Sénégal. Li ñu bëgg nag mooy amal grève.
Transport dafa bari yàqu-yàqu, point yu bari la. Bi ñu gisee ne nag ay at ñu ngi def revendication yi mais mënul saafara, ñu woote nag benn assemblée bu mag boo maraîcher, transporteurs yi ak syndicat yëpp àndandoo bokk benn bloc, ñu ànd tënk point yi jox ko état bi pour mu war a saafara jafe-jafe yi nga xam moo nekk ci biir transport. Mën naa ni benn syndicat laa xam bu ci bokk, mais gis yëpp ànd nañ ci.
Groupement bi nga xam ni moo ëmb chauffeur ya ca Petersen, ñoom nee nañu grève bi amul sens.
Ay oto yu jàpp duwaañ, xamuñu oto yi dañoo valable, xamuñu oto yi valable rek ñu ne nañ grève. Yoo xam ne wax nañ ko fi, grève nañ ko fi, coow nañ ko fi, coowati ko.
Gisuma douane, gisuma transporteur yi, awma ci ay renseignement yu leer ba xam douane moo nekk ci dëgg wala oto yi ñoo jaarul fa ñu war a jaar.
Kan moo am dëgg wala kan moo nekkul ci dëgg, lu mu ci mënti doon, am na chauffeur yoo xam ne ñi ngi dànkaafu, nee nañu waxtaan yi nguur gi di séq ak ñoom sax duñ ca dem.
Yooyu intéressé wu ma parce que bi ñu ma woo demuma, kii woote du ma woo parce que bu ma woo du ma dem parce que dama bokkul ci li muy wax, parce que dama xam ne intéressé wu ma. Li ma intéressé mooy liggéey ak liggéey bi nga teg ko ci yoon, xool li ngay liggéey ba xam mooy lan.
Ñu ngi def négociation ci biir, ñu ngi ministère ba guddi di waxtaan ci naka la ñuy def, parce que réew mi ñoo ko bokk. Suñu sañoon grève du am. Mënaguñ la wax ni la dinañu dem ci grève wala du ñu dem ci grève. Bu fekkee déggoo nañ ak état bi ci point yi ñu tënk, di mën nañu bañ a dem grève.
Bu ñu defee nii, ndax grève bi ñu nam ma amal 17 ci weeru ut dinañ ko amal. Bu ñu sukkandikoo ci njiital gaar bu Petersen, moom nee na lépp mi ngi aaju ci waxtaan yi séq nguur gi, ndax dina jar ñu dem grève am déet.
SYTJUST, syndicat bi mu wàllu yoon, moom it ma nga yaxtu bu nguur gi deful dara dana jëm ci ñetteelu plan d'action ma. Jàkkaarloo la ñu seq ak waaye taskatu xibaar yi, leeral ni dara judduwul ci seen jano ak jëwriñ ji nga xamante ni moom moo leen ŋànk, waaye 3 fan yi banque loxo yi weesu tombé woon ak seen ñaareelu plan d'action nañu ca doxalee. Ñoom gouvernement bi it ñaawlu nañu ko, mascarade la ñu ca gis. Fatou Kiné Dem.
Gannaaw ba ñu tënkee lépp ci ay projet de réforme, syndicat bi ëmb ñi liggéey ci wàlluk yoon ne nag mer nañu ba futtu, ndax seen ndaje bu mujj ak jëruñ ji nga xamante ni moom la ñu dénk wàllu yoon jurul dara.
Bu demee ba mu des nag tey ñu jël ay décision, ñu bëgg ñu encore confiner ci dans des débats yoo xam ne c'est des débats interminables. Li ñuy wax sénégalais yi mooy ñun def nañu suñu wàll, na gouvernement Sénégal def wàllam, ndax sénégalais yi am nañu droit Am service public boo xamante ni bii dafay dox, dafay répondre aux attentes des citoyens.
Grève ñetti fan ñu amaloon ko ci ay bis bi ñu génn, ñoom liggéeykat yi ne am nañu lu leen metti ndax la ñu nemmiku dafa am ñu ñu duppee ay greffier ad hoc yoo xamante ne dañu leen teg ñuy def seen liggéey, te booy xool sax seenub xarañteef yeggul foofu. Loolu nag ñu gis ni boo sàgganul dina jur lii ñu naan insécurité judiciaire, ndax koo xamante ne da nga koo teg rek la te la muy liggéey xamu ca dara.
Atte yooyu ñuy atte avec ces greffiers ñu tuddee greffier ad hoc, atte yoo xam ne décision yi du disponible bi ilaa yawmi din, ndaxte ñi ñuy jël ñuy def liggéey boobu xamuñu liggéey boobu lu muy doon, parce que kenn tàggatu leen ci loolu. Ñu yokk ci ne am na ñoo xam ne dañ leen atte ci instance yooyu, condamné leen, ñoo xam ne ñi xëy na bu ñu defoon appel dem ci devant le juge d'appel mën nañu am chance am liberté.
SYTJUST nag si janoom ak taskatu xibaar yi mi ngi ñaax mboolem greffier yu nekk fii ci Sénégal.
Ñu ngi encore lancer un appel à tous les greffiers du Sénégal de s'en tenir au calendrier fixé par les assemblées des juridictions.
Ñoom liggéeykat yi nag jàpp nañu ñaari bis, muy 18 ak 29 ne daañu amal ay waxtaan. Waxtaan yooyu bu jurul dara, dinañ amal li ñu duppee ñetteelu plan d'action. Mu nekk xeex boo xamante ni nii fi mu ne nii waxaguñu dëgg-dëgg la mu wundu, waaye nañu jàpp ni xeex bu metti lay doon.
Meneen xeex, ñoom ña nga ca seen plan d'action dëgg. Commerçant yu marché HLM ay xeeti cantine ñu def ca boori taliba, chapiteau yooyu la ñu ni kon d'accord ñu ca. Maire ba nag Ababacar Seck la ñu ca joxoñ baaraamu tuuma, ñu ni ma ngi koy loué 250 000 jàpp 300. Ñu gis ni sax marché yaama neex la te da leen di yàqal, teguwul fenn. Ba tax na jël nañ dogal du taxe wala patente bu ñu fas yéeneeti fay fekk loolee jógu fa. Ñu xëy ñoom it yëngu-yëngal. Fatimata Ba.
Parking bu marché HLM 5 fees dell ak i commerçant, ñoom ñëpp mere lool maire commune ba. Ñoom nag dañu koy joxoñ baaraamu tuuma ne dafa indi ay chapiteaux yoo xamante ne daf ko teg fi ñu leen a jëlee woon ba noppi ñu koy jaayee 50 000 jàpp 60 000 ci franc CFA.
229 places lañ fa def. 229 places yooyu, bi ñu ko calculer ci prix bi ñu koy jaayee ñoom, war na dem ci 57 millions. Pape Seck, maire de HLM, moo jël benn foire boo xam ne depuis le 5 août la ko commencé, war a jeex le 20 septembre, te ci biir marché HLM. Commerçant yi, lépp loo xam ne seen devoir la, ñu ngi wàccoog moom ci affaire impôt. Mënuñu xaar ba moment yi événement jot ñu war a liggéey, ñu jël benn marché teg ko ci buntu place yi ba kenn dootul mën a agsi ci marché bi.
Commerçant yooyee xamle sax ne marché yaama neex moo am diggante maire ba Ababacar Sadikh Seck ak benn promoteur privé. Ba tax na ñu ngi sàkku ci jëwriñ bi ñu dénk gox-goxaan yi mu àddu ci mbir mi. Bu loolu amulee, ñoom duñu fayeti ay taxes journalières ci marché bi.
C'est gré à gré, parce que kenn yëgul bi ñu koy jox ki nga xam ne moom lañ ko jox, parce que ni ñu koy waxee, entente directe la. Bu fekkente ne autorité yi jëluñu seen responsabilité régler problème bi nga xamante ne bi daf ñu porter préjudice, dama ne danañu téye li nga xam ne lépp lu doon taxe yu ñu waroon fay la ba bu ñu paree léegi dañuy ubbi jaay, toog suñuy place liggéey, waaye dootuñu fay taxe journalière yi. Loolu moom c'est clair.
Commerçant yi lee bokk ci UNACOIS, ñoom daal di ñaawlu ni maire bi yore gox ba. Maire boobule sax doon janook taskatu xibaar yi ngir rek indi ay leeral ci tuuma yi nga xamante ne teg nañ ko ci kawam.
Noonu nga ko waxee, noonu la ko defee. Indi na ay leeral. La mu jàpp nag moo di ni loolee am na fu mu ko tekk, ma ngay dànkafu moom it ñooñee di commerçant yi ca dogal ba ñu jël ni nu ñu fayati taxe wala impôt. Fatou Bintou Konté moo ne woon ca ndajem maire ba.
Tey nag maire bu takk ndigam fas yéene tontu ñi nga xam ne ñoom ñooy jaaykat yi nekk fee ca marché HLM lañu fekk ca mairie ba. Ñu tuumal ko mu def benn marché de gré à gré ci ay chapiteaux yoo xam ne ma ngi ko teg ci yoonu marché HLM bi yëpp. Moom maire bi ne weddi na gile tuuma.
Promoteur bi mu ngi fi, xamuma ko, je ne le connais pas, je ne l'ai vu qu'une seule fois, ñaarul. Il y a un autre promoteur qui est là-bas, ils sont deux, ils sont deux. Il y a une bâche qui est restée là-bas 2 mois. Ah waaw, mais non, ñoom xam nga concurrence bi la, concurrence mu ngi commencé ci ñoom seen bopp. Ñoom ñooy def seen concurrence bopp, du man.
Ki nga xam ne moo di Ababacar Sadikh Seck di xamal commerçant yi nga xam ne nee nañu dañoo fas yéene banque seen loxo de duñu fay lii di impôt yi, que ne bés buñ ko defee rek danañu jot li nga xam ne moo di jikkoom.
Droit ku nekk na nga jël sa droit, fi sa droit yem fa la sa droit morom commencé. Comme ñoom nee nañ duñu fay, am nañ ci droit. Man tamit am na leneen lu ma yoon may, Bu ma jógee dinaa utiliser loolu.
Moom magistrat de la commune des HLM bi de xamle ne bu fekkee ne commerçant yi dañoo jàpp ne marché bi mooy dundal li nga xam ne moo di commune bi, dañuy nax seen bopp.
Marché bi nekkatul la mu nekkoon. Marché bi la mu nekkoon nekkatu ko. Arriéré yi ëpp foofu. Faykat nekkatu fa. Marché bi dama fekkoon ñëpp daw marché bi. Ñëpp dañ dawoon marché bi.
Ba tax ni ci munti am ba am chapiteau yi nga xam ne jamono ji moom moo nekk jafe-jafe diggante ma commerçant yi, moom fas yéene gannaaw bu tabaski weesoo rek mu jëlee ko fii.
Marché central fële ca Thiès, foofee it coow nga fa diggante commerçant yi ak mairie ba. Ñoom it doxu ñaxtu la ñu amal, ñoom commerçant yooyee boole ceek tailleur yi ak ña fay yëngu ñëpp. Nee na ñu mairie ba def leen dëkkee di yebal ay agent mu fu ñu toog ñu yëkkati leen ca loolee la ñu sonn. Cheikh Anta Diop.
Tey jii marché bi ñu bëri nag xëy ñu jaay, jaaykatu lëjum, jaaykatu jën ba ci tailleur yi, ñoom ñëpp génnoon. Kii di sax di Hélène Tine di député ñëwoon doon leen feelu. Ñoom de jaaykat yi nee nañ de maire bi de li mu teg seen ndodd metti na lool, cantine yi ñuy joxe dafa cher.
Maire zone nord muy Lamine Diallo du nord askanu marché central ci anam yoo xam ne anam yu rafetul la. Lamine Diallo mu ngi ànd ak ay équipe am di dagg di ko jaay. Bi ci jiitu mooy cantine ci Saam, ñu ngi xamal ni cantine yooyu dagg nañ ko jaay ko ña fa nekkoon, joxuñu leen ko, di ko jaay prix yoo xam ne prix yu kenn mënta wax la. 9 millions 500 bi ci gën a seer, bi ci gën a yomb ñu lay wax 5 millions et quelque, te amuñu ko.
Leneen loo xamante ne lu leen metti la.
Jëm ci Korité ak Tabaski ñuy def foire, te ñun commerçant yi li nga xam ne ci la ñuy jot suñuy revenu, li ci ëpp ci diggante boobu lañ koy jotee. Mu nekk loo xam ne lu nu metti la ñun commerçant yi nga xam ne ñoo nekk Thiès gépp.
Maire Thiès Nord di Lamine Diallo ne lii de du ci dellu ginnaaw, dafa bëgg a yeesalaat marché bi.
Fi nga xam ni kenn mësu faa toog, buñ ko defaree boo fa bëggee toog, mais quand même di nga waslu àq tuuti. Conseil municipal bi ba ñu délibéré dañ ñu woon 300 000. Ñu waxtaan ci commerçant yi, dem na ba ne ko ma ne ko lii ñii de amuñu doole, yóbbu ko 200 000. Ambition commune Thiès Nord la tudd ci dellu ginnaaw. Donc après Tabaski, boulevard Mao Doucouré ñu fa toog ñëpp dinañ jóg. Trottoir yi nga xam ne ñoo nekk ci boulevard Mao Doucouré ñu fay toog ñëpp dinañu jóg, parce que dañoo fal pour ñu defar suñu dëkk.
Commerçant yi ñoom it nee nañ duñu dellu ginnaaw, ba tax na lu jëm nag ci wàllu taxi yi dootuñu ko fayeti.
Marché central Thiès ak nañu xëyee tey jii fii ci marché Castor, foofee ñu dëkkee ca wet ga ñoom ñooy wax ne nañ yenn say jafe-jafe sax la ñuy am suñu tollee ci yenn diggante yi génn seen kër, ndax marché ba dafa dem ba débordé fekk si leen ba ca seen bunti kër. Ña nga fay wax it lu jëm ci wàllu kaaraange ak ko cet, yenn saay mu xaw a sooke. Kii di kon Maxet Ndiaye di administrateur marché ba ni ña nga cay jéem la ñu mën. Ay setu pay moo fa demoon.
Ay mbedd yu xat, mbalit ñu juug ci diggu tali bi fii ci marché Castor. Am lu bari lu des loo xamante ne war nañ ko def ngir marché bi mel ni mu war a mel. Naam, am na ay jéego yu ñu taxawal ngir marché Castor bi am set ak kaaraange gi war.
Secteur bu nekk dañ ko confier balayeur. Les du ressort ci comité gestion bi, ñoom ci seen wàll ak seen taxawaay ñu assurer propriété bi à l'intérieur du marché et à l'extérieur. Mairie bi moo ko war a jël en charge. Mairie bi actuellement jëlu ko en charge, mais les commerçants yi fa nekk ñoom ñoo organiser wu.
Jaaykat yi nekk ci marché Castor ñoom xaaruñu benn yoon mairie bi. Bëccëg gu ne ñu am loo xamante ne ñi ngi koy joxe ngir ñu bale seen ay place.
Comme ñun nii bu ñu xëyee jaay ba ngoon jot, ñun dañuy fay ku nekk 10 dërëm, ñu bale fi ba mu set wicc, ñu daal di ku nekk ñibbi këram. Kooku ci marché bi lay liggéeyee. Bi indiw ko fi, ñun ñoo ko jël pour muy bale, ñu koy fay 10 dërëm 10 dërëm. Ñuy xëy fay juuti, mosuñoo gis daal kuy bale bale yooyu ci jóge ci mairie bi ñëw bale ñu tëli bi. Non non, temps yii moom raxas nañ marché bi ba mu set. Waaw, maire bi moom moo financé xaalisam raxasal ñu Castor ba mu set. Wax dëgg yàlla. Marché bi moom chaque jour oto mbalit day ñëw.
Ñaxtu gi nag du jaaykat yi rekk, ñi dëkk ci marché bi itam di jànkonteel ay jafe-jafe, donte lenn dong moo neex ci dëkk ci wetu marché.
Te daal rek la dëkk ci marché neexee muy que ni soo bëggee togg léegi mën nga génn léegi ndugg léegi ñëw frais am jën yu baax ñëw togg. Des fois da ngay am sa malade mu nekk ci sa biir kër, possibilité pour nga génne ko doo ko am. En plus aussi tamit des fois da ngay am lakk sa biir kër wala sapeur war la dimbali wala police war la dimbali, mais temps bi ñuy def pour dégager nit ñi, dégager ñiy jaay ci sa buntu kër pour dugg rek, jéye bu rëy mën na am.
Nawet bi taxaw bu teewee nag jafe-jafe yi bari lool ci marché Ndakaaru yi, Waaye administrateur u marché Castor ne jël nañu seen ay matuwaay yépp ngir yenn jafe-jafe yi bañ a am.
Ke lu jëm nag ci mbiri wér-gu-yaram, l'hôpital bu Pikine, njëg ya la ñu jàpp ni ñoom dafa seer. Ña ko xamle moo di askan wa nekkee ca boori Caaroy, ba waral ñoom it ci mbedd mi la ñu wàcc takk seen morso yu xonq, ñu bëgg ñu xoolaat la ñuy décider ca boobee l'hôpital. Kaddu ga ña nga ko dénk ku ñu naan Ousmane Diop.
Li tax nu marché première mooy hôpital bi seer gi mu seer ak coono bi doomi caaro yi dund ak li wër caaro yi di ko dund ci biir hôpital bi, te ku nekk ak ñaxtoom. Bi ñaxtu yi dajee nag ca la nu leen nanu leen toog nu waxtaan, nu jooy que président de la République comme moo ko fi indi woon directeur bi, ndax dañu defoon hôpital bi ñu ko fi indi hôpitalu baa doololo, mais dañu gis ne hôpital bi ñun mënuñu ko, attanuñu ko, mënuñu ko. Heure si biir boo demee fii ci militaires yi la ñuy rentré nit ñi ba di leen rentré ci biti, parce que ñun way ba way néew doole dong ñoo dëkk fii ci bali bi. Boo yegg si léegi ne salaamaaleykum, ñun la demal ca bunta ba fay 10,000. 3 fan boo ko fa defee ñun la jeex na, da ngay dolliwaat. Boo wasinee bala liir bi génn ñun la fayal 16,000. Soo deelee fii 30,000, 50,000. Ñun dañuy ñaan président de la République moom mi nga xam ne moom la fi Yàlla teg tey, directeur bii fi nekk moo personnel bi fi ne te teg nu coono bi nañ leen fi jëlee. Problème mu commercial la fi nekkee, dañu bëgg mu yem ci découpage bi ñu ko joxoon, ndax yaakaar naa hôpital bi ñu koy tabax.
Wàllu politique ak ñi ñu war a tabb ngir loolee ñu naan élection au conseil collectivité territoriale indi na coow ca fële nga xamante ni moom moo di Tivaouane. Xaajaloo ba nag ca biir APR ca boppam la amal nañu cam ndaje, waaye ca cëppaandaw la déggu amu ci ba daal nee nañu li ci conseiller dañu koy jëlaat jox ko président de la République mu tànnal leen kon ñan ñoo fa war a nekk. Ñenn ñi nag jàpp nañu ni du yoon, ndax loolee base bi ñoom ñoo ko waroon a amal. APR Sédhiou it loolee la ñu dund, ndax bari nañu bëgg samp seen ndënd, candidat ya bari nañu fa, siis ya néew loolu ba waral foofe it coow laa nga fa. Bakary Konté moo ci indi leeral.
Xuloo ak ŋaayo bëri na trop ci diggante responsable yi nekk APR fii ci région bu Sédhiou, ndax au conseil des collectivités territoriales fii ci diwaanu Sédhiou am na candidature yu bëri yoo xamante moom la ñu enregistré. Ci département bu Sédhiou, 28 candidatures, benn siège kese la ñu nar a am. Goudomp ñoom nag matuñu 10, wante ñaari siège. Ci Bounkiling mu am commission conciliation boo xamante ne moom la ñuy installé.
Li ñu tax a daje fii tey mooy que ñu ngi dem ci élection au conseil collectivité territoriale. Ñu xam ne que suñu département bi bu ñu toogul waxtaan, kenn ku ne mun naa jóg rek, ndax loolu sax képp ñëpp képp mun na ko, kenn ku ne mun naa jóg rek ne candidat la, nga dem déposer sa candidature. Mais bu ñu toogee ak ñun ñëpp responsable yeeg maire yeeg candidat yi, ñu toog waxtaan, ñu woo tous les responsables de la coalition Benno Bokk Yaakaar, ñoom Kéba Dabo ñu ngi fi. Donc ñu waxtaan ba juboo ci kaddu, ñu recueillir candidature yi, mooy 18 candidats au départ, te ñu formé commission boo xamante ne benn commission boo xamante ne moom mooy waxtaan pour que candidats yi ñu seet ñenn ñi ñu mën a retirer seen candidature. Yàlla jàppale nañu ba ñeent dindi nañu seen candidature, mu des 14 yoo xamante ne ñoom candidat lañu. Donc dañuy jëbal liste boobu ak dossier yi ci autorité parti yi, ñoom ñu def arbitrage.
Honorable député Amath Cissé Diné dafa bëgg candidat yi daal di respecter choix parti bi.
Ñu parti bi benn bopp la, gaal la boo xam ne capitaine bi, général bi yëpp Macky Sall la. Fu mu ñu joxoon lañ jëm. Kon bu tànnee yónnee ñu, gisuma kuy yëngal bopp. Ku ci nar a yëngal bopp yëpp ñu ngi fi ak suñuy karawaas, dinañ la caw pour delloo si la ci rang bi.
Am na Sédhiou yoo xamante ne ñoom dañu bëgg Macky Sall daal di tànn doomu Sédhiou ci biir quota boo xamante ne moom la am. Ñu ne loolu nag bu amee dégâts yi mun nañ ko limiter.
Tàggat yaram, ñu agsi ci mbirum basket ak équipe nationale ci wàllu jigéen ñi war a amal seen ñetteelu jongante fële ca Rio, Canada. Kon la ñuy daal di dajel ci wàllu woowu ak ñaari défaite ñu njëkk am. Ñenn ñi gis ni problème am na nag ay analyste yu jàpp ni ndem sax xëy na am nañ jafe-jafe waxtu yi, mais am na avancé yoo xamante ne nimiku nañu ko ci biir équipe bi te dana am solo ci jongante yi ñuy dëgmal fii ci Afrique. Cheikh Sadibou Diarra Dietala.
Ñaari yoon équipe basketkat yu jigéen yi di lajj ci Jeux olympiques Rio 2016, muy ay résultats yu amul mbetteel ci kàddu yenn observateurs yi, donte gis nañ ci yokkute.
Li ko indi mooy fraîcheur physique. Ñële ñoom ñoo gënoon ëpp fraîcheur physique.
Boole si da ngay xam ne que ne ñii équipe bi seen préparation dafa baax par rapport ak bu Sénégal. Booy dem compétition yu mag nag, da ngay fagaru pour sa comme préparation yëpp baax, sa matukaay yëpp nga jël ko pour que même booy perdre nga bañ a perdre ci yenn écart yu rëy yi.
Jël nañu 121 points contre les Chinoises, ñu jël 100 points. Donc défensivement am na lu ñu ci am. Contre américains yi jël ñun dugal nañ 56 points, contre chinoises yi dugal nañu plus de 60 points. Donc am na amélioration, mais li changé wul mooy perte de balle. Bu dee li coach bi wax ne moom la ñu wuti foofu, ne dañuy dem préparer ji Afrobasket, waaw, mu ngi ci yoon bu baax, mi ngi ci yoon bu baax bi. Pourquoi mi ngi ci yoon bu baax bi? Parce que mi ngi amélioré wu de match en match, mi ngi amélioré.
Aya Traoré ak ñooñam nara dajak réew Canada ci àllarba bi, muy ñetteel jongante am. Ñuy am yaakaar rekk am résultat bu baax ngir fàtte yeneen défaite yi.
Équipe bi dafa dem JO pour jàng, pour préparer Afrobasket 2017, pour mën a téewaat titre bi nga xam ne ñun ñooy champion d'Afrique. Donc li ci am solo mooy nañu jéem a améliorer yenn secteurs yi doxul ci wàllu défense bi, wàllu présence rebond bi ak wàññi perte de balle yi, parce que niveau bi ñuy basket, soo amul défense bu baax, di perte say rebond ba pare, doo jël say rebond, di perte ay bal, da ngay jël score yu bëri loolu, parce que niveau bi basket bi dara du la duñ la pardonner dara.
Sénégal Canada ci guddi gii la bu 9 waxtu dese 15 simili. Lii gaynde yi war a moytu rekk mooy encaissé lu toll ci 100 poñ.
Ci ndaje yu mag yooyu nag ñu gis ni Sénégal lu ca bari du doxal. Lan moo waral athlète yi di am ay jafe-jafe? Tontu li ci dossier Fatou Kiné Deme.
Bari na lu ñuy wax ne xarañ nañu lool ci li ñuy def, waaye ñuy jongante ci wàllu tàggat yaram ci Sénégal, bu ñu demee ci rendez-vous yu mag yi dañuy am ay jafe-jafe, lu ci bari ñuy lajji. Rio 2016 di ko firndeel la, ndax dañoo waajul bu baax.
Compétition yu mag yu mag a mag yi, yu mel ni Jeux olympiques, ay mondial yooyu, pour nga préparer ko ay ati at ngay jël. Jeux olympiques, pour nga préparer ko war nga ëpp plus de 4 ans, mais Sénégal lu ñu xaar dañuy bàyyi ba mbir na këtt ne jot ñu commencé ne dañ koy préparer. Loo si gis, soo demee taseeg ñi nga xam ne ñi ngay dajeel ñoo la mën ba pare gën la préparation, loolu looy def da ngay ridicule. Du benn sportif sénégalais bu ñu mettre si ay conditions de performance pour mu dem gagner, muy Hortense, muy waa basket bi nga xam ne ñoom laa gën a xam, ñoo ci yem. Xoola, pour dem Rio 5000 kilomètres nga def 21 000 kilomètres, nga bëgg dem ñi nga xam ne ni ñi nga dajal ñoo la mën te yàgg nañ fa. Mais il faut que ñu arrêté loolu sérieux.
Bu weesoo taxawaay suñu gaynde yu jigéen ñi ci wàllu basket, ñaari yoon ñu dóor leen. Hortense Diédhiou itam dañu ko teel a éliminé ca ba muy door, donte wane na ay preuve am ci Afrique. Ñu jàpp nag ne lu baree bari war nañ ko xoolaat.
C'est triste que Sénégal suñu xale yi duñu participer ci ay championnat d'Afrique U18 wala U20, que mu nekk en garçon comme en fille. Pourtant ba nga xool camp yi mel ni talent mu ngi fi et c'est pas compliqué pour def loolu. Loolu jarul xaar ay ministère sport wala beneen structure état pour ñu ñëw financer yi. Mën na, y a des moyens bu ñu créer partenariat, loolu yëpp mun na am.
Looloo am si basket bi, quatre phases nga waroon préparer wu si quatre phases yi, benn nga si respecté, muy tournoi Tokyo bi. Ñetti tournoi nga raté ko. Waroon dem Italie demoo, waroon dem Turquie demoo, waroon dem Turquie demoo, waroon dem Serbie demoo pour ay problème visa. Manque de sérieux mënul weesu lool te duñu tirer leçon yi.
Li ñu manqué dafa bëri. Li ñu manqué mooy cohésion. Déjà il faut xale yi xamante, il faut que ñu liggéey yu bëri, il faut que entraîneur aussi, il faut que la fédération aussi mën a mettre en place un programme boo xam ne ni Sénégal nii la ñu joué, ku gis Sénégal xam ne lii mooy Sénégal, kenn mënu ci.
Et puis d'intégrer, d'impliquer les gens qui s'y connaissent, qui sont quand même comment dire, des voix et des experts dans les domaines, qu'on apprenne à pouvoir nous faire confiance à nous-mêmes.
Sénégal nag am ay jafe-jafe ngir produire ay athlètes yu mag ci àdduna bi, waaye lu ci mën a doon ñuy fàttaliku Amadou Dia Ba, médaille d'argent ci 400 mètres et ca Séoul ca atub 1988, waaye it Amy Mbacké Thiam nekkoon champion du monde ci 400 mètres ca Edmonton ci atum 2001.
Fatou Kiné Deme ay jéego ngir ñu mën a dundaat image yu mujj yooyu. Tàggatoo kon ci xibaaru 19h30 yi. Fii la ñuy yem ak yéen 20h incha Allah ci kàllaama nasaraan. Sara Cissé dina fi teewa. Jërë ngeen jëf ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias.